Alhamdulillah, bu dee laaju mbokk mi muy leerlu laaj bi moom mas na fee ñëw, yenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy fonk xasida lool, yal na leen Yàlla fay, waaye nee na la ko yàq mooy dañuy beddi Alxuraan, duñ jàng Alxuraan. Nga ne mën nañoo xëy suba jàng nëqu xasida bu rëy, waaye nag Alxuraan du bokk ca njàng ma. Loolu moom bari na lool, bari na lool, wax dëgg Yàlla. Li koy waral nag bari na moom it, li ko waral bari na. Ba ca njëkk mooy lu ci ëpp nañ leen yare dana ca joué, ndax bañ leen yar loolu lañ leen yare, dañ leen gëm loo rek ne lépp xasida yi la, lépp nangam la, lépp nangam la. Su ko defee ñoom it comme dañoo bëgg lu baax, ndax ñu bëgg lu baax lañ, ñoom it dañuy defee ne rek mbir mi kon noonu la, ndax dañ leen dul wax dara ci Alxuraan ba noppi, xëy na ci xasida yi rek lañ leen wax. Ñoom it su ko defee ñoom it ñu xamuñu dara, ñu defee rek kon comme bëgg nañ lu baax te wax nañu lii mi ngi ci xasida yi, tabaan loola mën naa nekk ci xasida yi, waaye nag xasida ak Alxuraan dafa mel ne naafil, farata ak naafila. Jàng xasida naafila la, jàng Alxuraan moom farata la. Mi ngi mel ne ku dem ba ca jàkka ja daal di dawal ñaari ràkk nga xam ne naafila la, ñuy xaar mu julli takkusaan, mu jekkee dem ñibbi. Waaw, ne man du ma julli farata mukk, man mu ñëwee mën naa dawal rek daal dem. Xam nga kooku wax dëgg Yàlla xaw naa doy waar. Kon xëy na nit ñuy yare léeg-léeg dañuy yar ci tariixa ba mu ëpp, daal di xaw a fàtte diina ji nag. Maanaam ñu ci bari danañ xër ci tariixa, danañ fonk seen sëriñ, danañ fonk màggal ya, gàmmu ya, danañ fonk bu sëriñ bi santaane tool ya, loolu yëpp danañ ko fonk. Waaye nag wax dëgg boo leen laajoon luy faratay julli, def naa am na vidéo buy daw boo xam ne dañuy laaj dong luy faratay jàpp, nga dégg ñuy wax wax yoo xam ne sax da ngay yéemu ndeysaan. Te ñooñu kat dañoo xamul rek ndeysaan, dañoo xamul, ñooñu ëpp nañoo xas, dañoo xamul rek. Dana nga gis am magum jëmm mu am sikkim, ñu koy laaj muy wax loo xam ne wax dëgg day jéggi dayoo sax, da nga naan réer gi moom metti na. Te ya waral lool rek mooy bañ a yar nit ki ci lislaam. Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla yokku wér, xalifa murid yi, day wax ne bala ngaa nekkub murid da ngay doon ab jullit ba noppi. Maanaam ab murid mooy lan? Mooy jullit xaqan. Da ngaa nekkoon jullit, ñu bëgg nga nekk jullit xaqan, nekk jullit xaqan. Bokk na ci yi waral yooyu tamit mooy ak ëppal, mooy koo xam ne moom ni muy doxe doxewut ci ndigal, du jéem a xool ni Yàlla santaane mbir yi ak ni ko yonent bi santaane, ak sax sëriñam bii bu dee am murid la, Sëriñ Tuubaa ni mu ko santaane, bu dee ab sëriñ la, Sëriñ Tuubaa ni mu ko santaane, moom du dox ci loolu, day dox ci yëg-yëgam. Waaw, day dox ci yëg-yëg ak ay yëg-yëg lay doxee, ak it nee nañ ma nangam, nee nañ ma nangam. Ku la mën a wax it waxee Sëriñ Tuubaa moo gën a dëgër bu dee ab taalibe la. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Loolu it moo koy waral. La ca tegut bokk na ci li koy waral mooy seytaane. Ba seytaane léeg-léeg ni muy yàqale nit ki mooy day fexe ba nit ki nekk lu bon, waaye seytaane léeg-léeg dana yàqal nit ki ci biir lu baax, fekk nit ku bëgg woor mu yàqal ko ci biir koor gi. Dalay fekk seytaane dalay fekk si ci fa nga nekk. Mën na laa fekk nga nekk ku bëgg ay naafila, mu fekk la ci biir naafila yàqal la. Mën na laa fekk nga nekk ku bëgg xasida, mu yàqal la ci biir xasida yi. Mooy lan? Mooy def ci yow gëm-gëm yooyu nga xam ne yow moom yaa ngi jàng xasida macha Allah, waaye fexe na ba nga bàyyi Alxuraan, fexe na ba nga bàyyi Alxuraan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa demoon ba wax ne karaamaam karaamati kitaabu man rafaani, man sama kiimaan, maanaam nit ñi li ñuy yéem ci man sax loola mëtt a yéem, li mat a yéem ci man mooy Alxuraan. Alxuraan rek la daa jël di ko teg ci ab lal. Li muy fonk fonk xasida yi, dadaa jël Alxuraan teg ca kaw lal ba, naan yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa kunta xablu tabibi. Alxuraan rek la wax ne kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Téere bii mooy téere boobu gaa yi woon ginnaaw ne duñ ko jàng. Téere boobi moom la Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy seenub sëriñ, bu dee ñooñu ay taalibe murid lanu, moom rek la Sëñ Tuubaa ne téere ngi nii boo xam ne mucc ga ñu yaakaar àllaaxira ak yërmande Yàlla ci téere bii képp lañ koy yaakaare. Yowmal xiyaam ñu mucc fa, Yàlla musal ñu, loola de ci Alxuraan mii ak yërmandeem képp lañ ko yaakaare. Lu mel noonu nag ki ne ab taalibe bi la ba nag won ko ginnaaw du ko jàng. Boo demee ci Jësbul Xulub, mën naa am waajaa ngi jël jës bu di ko jàng, jës bu di wax ak moom, waaye moom yëgu ko. Lu ko jës bi wax, jës bu nee na ko Sëñ Tuubaa ca jës bu: wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara udxukatan lil woomi. Mi ngi jàng xasiida, xasiida gi naan ko Alxuraan ja nga bàyyi jëngoo ko, jëngoo ko.
Xanaa xamu ne képp ku ko wan ginnaaw bañ koo jàng di ko sàggane, kookee mi ngi mooy Yàlla fu mu toll. Te it bu yomal xeyamee kenn mënu koo tee torox, kenn mënu koo tee torox. Te moom mën naa am ndeysaan mi ngi jël jës bu di ko jàng, jës bu mi ngi wax ak moom loola di ko delloo naa ko demal jàng Alxuraan, te moom yëgu ko. Kon loolu xam nga lu doy waar. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi mi ngi xas ñi nga xam ne dañuy toppatoo wàllu xam-xam ak toppatoo yi leneen di ci sonn ay wérdu lu nañu sonn ca bàyyi Alxuraan. Nee na ñooñu dañuy perte, xamuñ ne dañuy perte, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ñàkk a xam ak réer ak xëy na ña leen di laabire la ñuy dugal seen bopp ak lañ leen di gëmloo ak yar bu baaxut lay doon. Ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw ñu di leen tërbiya lool ci njàngu xasida, ñu sonn ca. Ah kay baax na de, waaye nag daa am lu ko waroon a jiitu. Maanaam dañ leen du jiital la war a jiitu, xamal leen Yàlla, xamal leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ noppee nag ñu doog leen di xamal wàllu tariixa ak leneen, ndax loola nag moo mujj. Waaye nag dañ leen di jiitalal loolu nga xam ne loolu képp lañ xam, daayira bi nangam bi, loolu la ñuy gëm. Te koo ci woowoon ne ko sunnay tiim, mu ne xawma ko. Koo ci woowoon ne ko lan mooy ponki takk sëy, mu ne xawma ko. Koo ci woon ne ko nangam, mu ne xawma ko, xamu ko. Mën naa am sax lenn ci Alxuraan ju wér duñ ko man, waaye teew dañuy dem sonn lool nag ci yeneen i mbir. Loolu nag xaw naa loolu moo indi mbir mi ne ñoom sax ñu bëgg lu baax lañu, ñu bëgg ak yëkkati ko lañu. Xasida yi ñuy jànget lu ne mën nañ ko ci amee, ndax ay zikkar la ak loo rek la. Waaye nag naafila moom julli farata da ko war a jiitu, ak lu mën a xew jàng Alxuraan moom moo war a jiitu, moo war a def lépp. Waaye comme waxuñu leen ci dara, mën naa am dañuy réer lool ndeysaan, fekk ñu bëgg lu baax lañ. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj mbooloo moo xam ne ak julli farata da leen raw, ndax sañ nañoo dajaloo di ko fay? Waaw, wa jawasu ijtimaa qaadina isastawat salaatuhum bi taayinin, suñ ba waxee ca aljawharu nafis. Waaye nag julli gëlan raw nag na tolloo, maanaam ñoom ñëpp jullik démb lañ am wala jullik bërki démb. Bu ñenn ñi amee jullik démb, ñi ci am jullik bërki démb, waaye lépp tisbaar la sax du ko tax a baax. Wala boog jullik suba tay, wala boog julli tisbaar, moom daal julli gi ñuy julli na tolloo, bis bañ faatit na nekk nañ ca tolloo. Incha allah suba rek mën nañoo jiital kenn, moo gën sax ñuy fay kenn par kenn. Lu dul dañoo nekk ci jàkka nag, buñ nekkee ci jàkka joo xam daa am imam moom duñ sañ a jiital kenn. Bu imam ba xasee ba julli rek duñ bëgg keneen jiite fa. Bu dee laaj bi te ko mbokk mi laaj diggante xabdu ak sadlu, ñaar yëpp baax na. Loolu moom duñ dugg ci débat bi ci am, ku ne di weddi sa morom, ñi naan wér na, ñi naan wérut, loolu day tardel nit rek. Bu ci nekk ay borom xam-xam lay nañ ci, wax nañ ci borom xam yu njëkkee ba léegi, nekk nag di weddi ku nekk. Jullit ñi dañoo buñ bëggee avancer, kenn ku ci nekk la nga wuuteeg sa morom te mu sax ci diine da nga koy nangu mu jeex. Waaye nekk fi naan li nga nekk wérut, maa la gën a wér lekk, te xamaguñ sax ko Yàlla nangul wala déet, loolu gis sa bopp sax la. Yow mi gëm saddlu, loolu la sëb sëriñ jàngal, loolu la sa mazhab jàngal, dee ko def tey ñaanal kay xabdu. Yow mi nga xam da ngay xabdu rek nga gëm, dee ko def ndax jàpp nga ne wér na, am nga say tegtal. Waaye ñay def lee xam nga ne ay jullit lañ, waxtu wu jot ñu daal jàpp ngir julli seen borom subhaanahu wa taala. La ñuy defit ay woroomi xam ay taabiina sax na ci ñoom ñu di ko def. Incha allah ñaanal leen jàmm. Amaa nekk fii werante ak yooyu nag, loolu mu amul benn njariñ. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi leerlu ndax wirdu murit, xam naa baat boobu njuumte la, wirdu murit dee su ko wax, al wirdul maxuus la ñuy wax, min Allahi bi wasitati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko sëriñ bi tudde. Sëriñ bi moom dafa xëtalut, maanaam du bëgg mbir yi ñu di ko askane ci ay murit ak di ko askane ci ay taalibeem ak di ko askane ci maanaam ay doomam wala aw santam, déedéet. Moom lépp da koy yaatal ndax dafa doon na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi. Loolu ñu bàyyi ci xel. Kon al wirdul maquus, ndax balaa nit kee nekk murit da koy jël wala déet? Li gën a dëgër ci waxi mag ñi de mooy déedéet. Tey loolu feeñ na ci yoonu sëñ Tuubaa wi, feeñ na ci taarixam, ndax wirdu murit bokk na ci li mujj ñëw, ndax sëñ bi ñi ngi ko joxee Mauritanie, te Mauritanie bokk na ci li mujj ci dunduk sëñ Tuubaa. Daanaka bi mu ñëwee jaar ay ci yéen Jolof jaareem, daal di dellu ca boroomam rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Kon am na ñu nekkoon murit ba faatu te fekk wirdu ñëwagut. Doone am na ci naare gànnaar yi ñoo xam ne ñoom ab charte lañ ko def, waaye nag loolu dañ koy leeral. Waaye teewul nag wirdu woowi di al wirdul maquus nag, sëriñ bi da cee soññee, te it dana Yàllaa ko jox mu jaar ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom da cee joxe ndigal lu leer nañ ñi, dige ci tuyaaba, dige ci tuyaaba. Uktub liman axasa wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaban laa yarim. Ndeysaan sëñ Ahmadou Mbàkke dana ci leeral yu am solo, yàlla na ko Yàlla yokk ak wér ca Daarul Muxti.
Kon toog rek ne wérdu, maanaam bu ma jëlu wérdu tamit du tee ma nekk murit, loola bu mu tax nga sàggane ko. Moom it seytaane dañ cee man lool moom wérdu woowu nga xam ne mooy al wérdul maquus, dañ koy waaye wérdu murit. Ndax li ci seytaane di njëkk a def mooy ñaari gàllankoor la ci am. Gàllankoor bu njëkk bi mooy lan? Mooy danaan la waa wérdu bi moom du far force, foofu rek la lay koj. Ñaareel bi mooy dalay wax ne la sart yi daa diis. Ñu baree bari sama maas gi xam dañoo lànk bañ ko jël, mooy dañ naan dafa diis. Takat moo ne koo ci laajoon luy sart yi ñu ci bari xamuñu ko. Te sart yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def, loolu du ay sartam, loolu moom ndigal Yàlla la. Même boo jëlut wérdu wi, sart yooyu daje na ci yow, da nga ko war a def même boo ko jëlut. Te moo di lan? Jàng Alxuraan. Gis nga Alxuraan jama la waxoon, Alxuraan ji mbokk mi laajoon ne ñenn ñi di jàng.